Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi, ginnaaw faatu Maane Mbodj, xale bu jigéen bi am 23 at, moom nag ñu ko doon opéré ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba, mu ñàkk bakkanam. Waa hôpital ba indi na ci leeral, docteur Makhtar Lo, danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Jéye am na ca Madina, foofe gox la bu nekk nag fi nga xam ne kon ca Gàddiyel, gox la bu ma nga nekk ca commune bu Madina. Foofe nag ab xale bu góor lañu fa cor jaasi, faatu na. Loole nag itam dana ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Ndox mañ doon xëccee ca Sadio di ko indi Mbàkke, ñenn ci askan wa lànk nañ, nee na nag liggéey ba moom day tàggatémbe fii, xamuñu lan moo doon njariñ li nga xam ne kon Sadio dana ko ca am. Liggéey ba nag kon taxawal nañu ko ca Maalum Géey ba nga xam ne kon moo jiite kuréel gi leen lëkkale doon boo sonnul duñu sonn. Leere yu indi na ko ca, danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Ñi nga xam ne ko ñooy liggéey ci bokk moomeel yi, ñoom nag ñetti fan lañu xàppati, àllarba, alxames ba niki tey jii. Kon ñetti fan yu nee nañ duñu faste xànc ak morom ba la ñuy ñaxtoo ko lu ñutu. Loole nag danañ te teewlu kenn ci ñoom foofee ca njaareem ci biir jotaay ak xibaar yi lay doon. Ba tey danañu àddu itam jëme ci li nga xam ne kon moom moo di kuréel gii di rek yëngatu ci wàllu ko taxaw askan wi foofee ca Mbàkke. Ñoom nag doon Mbàkke sama gox, ñoom nag lu ëpp daanaka 140,000 lañu dajale jàppale ko ki nga xam ne kon moom moo di rek xale lu góor loole doon dawal Jakarta te nag ay agresseur dogoon loxoom fan yee ci ginnaaw. Loolu nag jébbal nañu ko doom mu doon mbégte ci ak njabootam. Danañ leen teewlu ci biir jotaay xibaar yi. Li gën a fës ci yéen kaay mbokk moo na makk mooy jotaay bi ne tuuti ci dikkee ca faram fàcce gi, ndeem sopp na sunu borom.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayar Mbaye moo farewoo ci addukaay gi ci wàllug xarala ga Cheikh Bey. Yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ñuy dégloo ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net. Mbokk yi, tey la aljuma, 23 fan ci weeru tubaab di weeru sàttumbar atum 2022, dëppoo ak 26 fan ci weer wolof di diggu gàmm wala safar ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji ñu ngi ci 14h33, ñaari waxtu ci bëccëg 33 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi fii ci Touba Mbacké ci ndaam Daaru Alimul Xabir, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ni leen ko waxe woon, xibaar yi dañu koy doon rek lu soxal faatuk xale lu jigéen lii di Maane Mbodj, 23 at la am. Moom nag dafa wanoon lor ginnaaw taw jum yëgoon ci aw yaramam, demoon ca centre santé bu Mbàkke, ñu mujj koo jàllale ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, daa mujj ñàkk bakkanam. Doon nag jaaxle ci ak njabootam. Jot ngeen leen dégg jaaxle bu fësal nañu ko ca ñu ne nag lañu bëggoon rek mooy ñu leeral leen anam bi nga xam ne kon seen mbokk moom la di Maane Mbodj faatu na ko. Loole jot ngeen dégg kii di Waly Mbodj may mag jàll la nga xam ne kon jot na koo leeral ni ki démb. Waa hôpital Matlaboul Fawzeyni nag njiit la doon docteur Makhtar Lo, moom nag leeral na ca ci jokkoo bu def na ko ak sunu naataango yi rajo Futurs Médias RFM la nga xam ne kon moom directeur bu hôpital Matlaboul Fawzeyni jot na ko caa indi ci ay leeral ci lu jëm ci wàllu ko mbirum Maane Mbodj moom lee. Makhtar Lo di njiital hôpital Matlaboul Fawzeyni, ñu teewlu ay kàddoom.
Bi ko centre de santé Mbacké yónnee ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, am na lu ñu gisoon ci yaramam ba taxoon ñun dañ koy jàllale ci hôpital bi. Bi mu yegsee itam, ñi nga xam ne ñoo nekk ci maternité bi, mu nekk ay médecins gynécologue ak ay sage-femme, xool nañ ko ba dëggal li nga xam ne moom la ñu waxoon ni moom la waa Mbacké njort ni moom moo ko dal ci yaramam. Bi loolu amee, ci loolu ñu gis ci yaram bi, ci lañ sukkandiku ni dañ ko war a defal opération bu ñuy wax césarienne, maanaam am doom bi faaw ñu jéem a xool nuñ ko mën a defee ci ni mu gën a gaawee. Waaye bi ko médecin bi seetee, dafa am garab gu mu doon jël goo xam ne gii day am lu muy liggéey ci deret ji, nga xam ne day tax ba deret ji du way. Te garab boobu boo ko dee jël te arrêté woo ko, du méngoo ak opération boo xam ne bii bu gaawee doon bu urgent. Moo taxoon mu ni moom day taaxeerlu 2 fan pour ñu door a xool nuñ ko war mën a opérer. Ci surveillance boobu nag nga xam ne moom lañ koy surveiller di ko topp ci 2 fan yi, li ñu nemmeeku mooy li ñu doon faj muy tension bi yéegoon ak yooyu ba léegi nangul woon wàcc. Garab yi ñu ko doon defal yépp taxul jàngoro ji di gën di yokku. Ginnaaw bi ci lañ ni ginnaaw léegi moom li ñu doon faj pour wàcc ko ba léegi nangul a wàcc, faaw ñu jéem a xool pexe nuñ ko mën a opérer, ndax suñ ko deful Maanaam doom ji mën naa loru ci biir yaay ji, yaay ji tam bakkanam mën na ci des. Loolu moo tax ñoom ñu jël décision ni dañ koy daal di opérer ginnaaw bu mu amee 2 fan. Bi ñu ko defee ba noppi itam, doom ji moom mucc na. Moom itam bi ñu opéré ba noppi, moom malade bi yeewu woon na ba ci ay 2 waxtu ba 3 waxtu ci kanam ci lañu seetlu ni nàcc nàcc bi mi ngi continuer ci moom ba léegi. Def nañu pexe yi ñu mën pour jéem a sauver yaay ji, waaye mujj na yaay ji moom mu ñàkk bakkanam.
Loolu doon leeral yi nga xam ne Makhtar Lo di directeur général bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba jot na ko leeral ci lu soxal li nga xam ne kon moom moo di faatu ko kooke di soxna Mané Mbodj. Loole nag incha Allah rabi dañ leen ko toppal ba xam fan nen fan lay mujjee ak ay gënam. Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5. Jëyee ju am foofee ci commune bu Madina ci dëkk bii di Gadeyelle, mu ngi nekk nag kon ci arrondissement bu Kayel. Foofee nag leen xale lu góor loo xam ne kon moom lañ fa faat, jaas lañ ko cor ginnaaw nag dagg yu metti yi nga xam ne kon am na ko ca lañ ko rawaloon ci hôpital Matlaboul Fawzeyni mu ñàkk bakkanam nag. Loolee nag mu doon ci jàppante boo xam ne kon joxoon na ci diggante ak beneen moroomam ci werante wu jëm ci wàllu càmm ak tool yoo xam ne kon am na foofu la ca Gadeyelle. Loole nag jamono ji ñi nga xam ne kon wooye di waa gendarmerie ubbi nañ ci l'enquête ngir mën a xam dëgg-dëgg mbir ma lan moo ko waral ak itam naka lay mujje. Incha Allah war dañ leen ko toppal. Mu doon xibaar bu kañoo ko jottali di Moustapha Ndiaye. 103.5 rajo UCAB, 14h di ñaari waxtu 47 simili moo bootu ci kawam ñu wéyee.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawo ci ndaam Daaru Alimul Xabir. Kenn koo xam ne dafa noonu ak ñaawteef ci moom ba nag dogoon ab loxoom, moom nag muy Ndori Fall mi nga xam ne kon ab jakartamaan la ca Mbàkke. Loole nag tey tax na ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci kuréel gi di Mbàkke sama gox am ca xolub yërmande lool, woote fu ñu man kenn ku ci ne la nga am nga indi ko, dajale nag lu toll ci 146,000 yoo xam ne kon dañu ko jël ngir jàppale ko njabootam ngir rek jafe-jafe yu mu ngi koy dund jamono ji moom Ndori Fall. Loole nag mu doon mbégte ci njaboot ga ñi nga xam ne ko ñoom ñoo seq kuréel googu di Mbàkke sama gox ba ñu yóbboo koppar yooye ci njabootu ko Ndori Fall la nga xam ne kon fësal nañu ko ci ay kàddu ñenn ci kilifa ya ñu teewlu seen ay kàddu.
Kulli ku joxe woon xam ne liñ ko doon lim joxe woon ngir ñeewante ci Balla Fall ak jarbaatam bii ndog mi dal te doom yépp doom lanu, ñu ne danañu ànd ak au moins ay seere yoo xamante ni bii ñëwee ñun ñëpp ñu gisandoo ko, ndax kuy def ku ne boo sañal la ngay def yegg fa tax nga di ko def. Buñ gërëmee nag Cheikh Tidiane Ndiaye mii, gërëm nañ Mbàkke Bawol gépp ndax moo doon coordonné lépp. Moustapha Diagne bii bu Mbàkke sama gox, bu ñu ko santee mel na ni sant nañ bokki Mbawar lépp, ndaxte am na ñoo xam ne au delà de ñu doon joxe sax am na ñeneen ñu doon exir seen bopp ci kër gi di wane seen yéene ci ngóor si. Ngóor si it na gën a góorgóorlu, sa ndey liggéeyal na la, loo ma sa góorgóorlu na nga ko yokk. Say waajur ak i ñaan ñoo boof ci sa kaw, waaye lii kon tey jii waxatul. Na nga santaat bu baax ca dolle topp sa ndey ak sa baay ak sa nijaay ji. Moom Balla Fall mii day bu yuuxoo Mbàkke Bawol ñu bari wallu ko, ndax ku mës a am problème ci Mbàkke Bawol Balla Fall taxaw na. Kon nag bokki Mbàkke Bawol ak li wër Mbàkke Bawol am ngeen sant, am ngeen gërëm. Te it nii la maam yi daan def de, ab tool bu mësaana të ñoom ñëpp ñu xëy daje sotoo ko, soxla su mësaana të ñoom ñëpp ñu xëy daje sotoo ko. Nii nag yoon waa ngi nii. Man dama doon proposer sax ne au lieu ñu bàyyi ba musiba ñëw ñu dog di yuuxoog di dajale, est-ce que Cheikh Tidiane yéen lii comme suñ borom war nañu ni mbir mi demee, est-ce que mënu leen a wut benn kees boo xam ne chaque fois minimum 1 million dana fa mën a tëdd, ndax lii dootu fi jógaan bu dul ko blessé it di ko faatu wala ku ittewoo ordonnance wala ku ittewoo ndimbal.
Di nuyu vraiment association bi nga xam ne ni mooy Mbàkke sama gox, ci lii nga xam ne def na ko muy lu rafet loo xam ne ni mooy wax dëgg Yàlla yëfi solidarité, ndax comme ni ko sunu grand Balla waxee rek, mooy li nga xam ne Mbàkke ñun ñëpp ñoo ko bokk, Mbàkke ñun ñëpp benn lañ. Kenn ku fi am lu ko nax, kenn ku am benn jafe-jafe rek daanaka day mel ne Mbàkke gépp moo ko am. Sunu rakk ji nag wax dëgg Yàlla bi ñu ko déggee, xëy na fekkuñu fi woon, ñu nekkoon bitim réew, ñu wax ñu ko muy loo xam ne ni lu ñu touché trop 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 la woon. Mais nag bi ñu ko déggee aussi, wax dëgg Yàlla waa Mbàkke yëpp daal di kenn ku nekk jël sa dërëm ak sa ñaar dërëm, Def ci ñu dajale ko ba mu doon benn somme bi ñu jox ko ko, te wax dëgg Yàlla xeeb ko bu baax a baax, ndax buñ sañoon maanaam dana ëpp lii sax, wante it dafa am loo xam ne ni mënoo koy def ñëpp yëgandoo ko benn yoon wala ñëpp am man cee joxe ndoo. Mais ñi nga xam ne ni aussi joxewuñ ci tamit, wax dëgg Yàlla sant nañ leen ci bu baax a baax, gërëm leen. Ah, sunu grand Balla nag, wax dëgg Yàlla day koo xam ne ni moom moo ñu yar comme ni nga ko waxee, muy sunu grand boo xam ne ni xam nañ ko bu baax a baax. Xëy na kii moom day xale ci ñun, ndax wax dëgg Yàlla man xaw ma ko bu baax sax, waaye wax dëgg Yàlla day xëj na day xale ci ñun quoi. Mais li nga xam ne ni daal moom la ñuy rafetlu mooy muñ gi nga xam ne ni ay mbokkam am nañ ko, surtout yaayam ji nga xam ne ni bàjjenam ji nga xam ne ni wax na léegi, muy wax bu rafet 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 boo xam ne ni aussi képp ku ko dégg rek dina xam ne maanaam lii dal na leen, wante nag wax dëgg Yàlla sant Yàlla lañ ko def. Di nuyu aussi vraiment yéen ñii ngeen xam ñëpp yéen fi teew, di nuyu sunu grand père Seck, parce que moom daanaka buñ ko tuyoo rek nuyu nañ yëpp quoi, parce que mënoo fee nekk di lim ñi nga xam ne ñoo ci nekk. Di nuyu aussi waa bitim réew, ndax waa bitim réew dañ cee def ñoom ñëpp ci biir. Am na ci ñoo xam ne ni bañ cee def sax dañ maa xamal carrément ne bu bind suñu tur, man leen ankay il faut que ñu bind tur yi pour leeral, nga xam ne kenn ku nekk ñu xam ne dërëm bi nga ci def yegsi na. Kon nag ñi ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di gërëm aussi journalistes yi, parce que yéen li tax maanaam affaire bi yegsi fii mu yegsi yéen la, ndax à chaque fois lu xew yéen a koy informé, parce que ñun ñi daanaka yéen lañ ko yëgee, yéen lañu ko won, yéen ñu won image yi, yéen ñu won li nga xam ne moo fi xew. Kon nag sant nañ leen ci bu baax a baax, di leen gërëm, te fuñ mën di demit gis nañ ne à chaque fois fu ay jafe-jafe amee ci Mbàkke mbaa lu mën di doon rek ngeen taxaw ci. Kon sant nañ leen ci, gërëm leen ci bu baax a baax, di gërëm mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp ak waa Mbàkke yëpp.
Loolu doon kàddu yi ñi nga xam ne ko ñoo nekk ci kuréel googu di Mbàkke sama gox. Ndimbal lu def nañu ko ci kaw ki nga xam ne ko moom moo di Ndori Fall, doon jakartaman bi nga xam ne kon fan yee ci ginnaaw la ko ay defkatu ñaawteef dogale woon, dog loxo ba mu doon nag jafe-jafe mu ngi koy dund, tax nag ñu dajale lu toll ci 140,000 yu tegal 6,000 yoo xam ne jàppale nañ ko ko. Ba tey mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 Mbàkke ga nekkoon duñu fa jóg, ca la ñuy des, ndax xam ngeen ne fan yëpp ab projet boo xam ne kon ngir dimbale waa Mbàkke ba ndox ma ñuy jàmbat ñoo mën ci am saafara. Loolu nag moo tax ab programme boo xam amaloon nañu ko, ndox ma lañ bëggoon a xëcce nag ca Sadio indi ko fi nga xam kon moom moo di Mbàkke. Liggéey ba nag ña nga ca, waaye nag waa Sadio ñoo xëy ne mbir ma daal dañ ci amu jaaxle, ndax nag ñoom ndox ma ñoo koy xëcce ci seenu gox di tërali tiwoo ka gas, waaye ñoom xamuñ ci lenn luñ ci mën a am ci li nga xam ne kon moom la leen mën a dikkal ci dëkk ba. Loolu nag moo tax tey ji ñu xëy fatt lépp ne nag liggéey ba mu na dakk ba keroog ñuy xam dëgg-dëgg Sadio lan la cee am ci loolee nga xam moom moo di liggéey boobu. Léegi ba ñu sax nee nañ liggéey ba moom ñu def ko fa, waaye daal dañ leen giddi ba ñu xam lan moo ci seenu cër ci wàllu woowulee. Ki nga xam ne kon moom moo di Maloum Gueye moo jiite kuréel gi nga xam ne ko moom moo lëkkale ñenn ca Sadio, ñu duppee ko boo sonnul duñu sonn. La nga xam ne kon Maloum Gueye leeral na ko ca Moustapha Ndiaye, ñu teewlu ko.
Dañu dégg projet bi, ñu xam projet bi, milliards yi ci nekk, mais ba léegi ni amul benn doomu Sadio, y compris maire, bu la mën a taxaw wax la information bu leer nañ ci projet bi. Itinéraire bi fan lay jaar, ndax dañuy wàccee ay kër, ndax Sadio lan moo ci intérêt, loolu lépp amuñu ci dara. Dañu xëy xëy ñu indi ay tuyau wàccee ñu ko, wàccee ko ci ay terrain jàmbur sans pour autant sax ñu avertir borom terrain yooyu. Xam nga loolu doyul, ñu xëy commencé di gas. Maire bi ñu demee interpellé ko, mu ne moom amul ci benn information, amul dara lu ko ci leer. Léegi nag ñun dañoo ñëw vers l'information, ñëw ci liggéey bi nga xam ne ñoom ñu ngi liggéey, ñu demander à ce que les ouvriers ñu arrêté immédiatement les travaux jusqu'à ñu toog mën a waxtaan, ñu mën a wax Sadio en réalité lan la ci, lan lay xaar ci projet bi. Ndax tamit projet bu toll nii 19 milliards war a jaar Sadio, Sadio amul ci benn intérêt, te forage ñu implanté ko ci suñu suuf, tuyaux yi ñu koy wàccee suñu ay terrain, tuyaux yi war a traversé suñu dëkk jàll, te xamuñ nu muy demee. Wax dëgg Yàlla bëgg nañu ay information yu leer nañ balaa travaux yi. Maire bi li ma lay wax nii amul benn information bi ñu ci am, amul. Maire bi heure bu wootee bi ñu demee interpellé ko laaj ko, moom li mu ñu wax mooy TNCF bi nga yor entreprise nee na dinañ toog ci waxtaan. Booba léegi nag mi ngi koy xaar pendant 2 mois, amul benn yoon boo xam ne toog na sur une même table ñu toog waxtaanee projet bi, wax intérêt Sadio. Dañoo xëy xëy gis travaux yi, ñu xëy xëy gis ñu continuer rek, ñu ne noonu la, il faut mu arrêté nag, ñu wax ñu lu leer. Ñun bañuñu projet bi, mais nag nañ wax ni mu demee exactement, fan lay jaar, yan inconvénient la mën a am, population bi lan leen ci mën a gagné, mais aussi Sadio de manière générale lan la mën a gagné ci projet bi. Loolu moo ñu jëkk ci war. Biñ ñëwee, bi ñu leen fekkee ouvrier sur place, expliqué leen, wax leen, ñoom wax dëgg Yàlla dawal nañ compréhension, ñoom arrêté nañ. Nee nañ dinañ remonter problème bi ba xam ñoom seen njiit dinañ ñëw au moins toog sur une même table wax ñu en réalité lan mooy dëgg-dëgg problème bi. Mais ñoom daal dawal nañ compréhension, amuñu ak ñoom benn problème, waxtaan nañ, toog waxtaan, ñoom ñu mujj arrêté dem nañ toog. Ñun ñoo ngi si liggéey ba léegi di toog, te parce que ñu fee bougé, ñoo ngi fi ba 18 heures ñu soog a bougé. Même suba bu ñu xëyee dañuy defaat la même chose, ñëwaat toog. Noonu la ñuy def, noonu lañ ko fas yéene jàppoo ba baa ñu ñuy wax lu leer, ba ñu travaux yi mu continuer, mais nag ñu wax lu leer nañ.
Ñun population bi nga xam ne ñu ñooy teewal population bi, bu ñu population bi laajee ñu mën leen expliquer lu leer. Waaye ku la interpellé laaj la tuyaux yi ñu ngi demee, amul lenn lu ñu ci mën a wax. Ñu amuñu si benn benn information lu dul xëy rek gis ay tuyaux yu wàcc, ndox mi dañ ko jëlee Sadio yóbbu Mbàkke, loolu rek lañ ci am. Bañuñ ko, mais nañ ci am lu leer nañ bañ bala ñu continuer travaux yi.
Malong Gueye moo jiite kuréel googe di mouvement boo sonn lu ñu sonn ca Sadio. Ñoom nag la ñu bëgg kon mooy ku leen gindi ci projet boobu nga xam ne kon moom la ñu naal foofe ca Sadio ngir rek indil waa Mbàkke ndox mu neex. Loolee incha Allah rabbi danañ ko topp ba xam fan la wànde bu jàkk yi gëtëm. Lu jëm ci wàllu ko Sadio googee jafe-jafe moom la ñu nekkee ab diir ngi ni taw yi nga xam ne kon moom la fa mujj taw tax nag bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi jaraaf yi dëkk ba daanaka yoonu kenn mënatu koo jëriñoo, ba tax nag ma ngay woote wàllu ngir ñu taxaw askan wa, ndax kat nee nañu fi mu toll ni jaaxle nañu. Sadio sax daa mel lu xaw a tëju ci li nga xam ne kon moom moo di taxawaay boo xam ne kon war na ko caa taxawu. Ñu ne nag jot na kon fi mu toll ni askan wi ñu xettali leen, taxawu leen ci loolee ñuy dund ci ay jafe-jafe. Loolee incha Allah rabbi dana nu ca dellusiwaat. Liggéeykat yi nekk ci bokk moomeel yi ñoom nag ñetti fan a ngeen ni ñu xàppati ko ne duñ faste xànc ak morom ja, mooy ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci collectivité locale yi. Ñetti fan yoo xam ne àllarba, alxames ba ni ki tey ci aljuma ji kon lañ ko fas yéene dakkal lu jëm ci wàllu ko gerew boobee ak la nga xam ne kon moom moo ko sabab. Loole nag tax Ousseynou Diop ma nga xam ne kon moom moo jiite bànqaasub FGTS ba nekk ca conseil départemental bu Njaareem jot naa indi ay leeral ci li nga xam ne kon moo di seen gerew bi moom la nu soobu. Kàddu yi dénk na ko sunu naataangooy Baol Times, Ousseynou Diop, ñu teewlu ko.
Ousseynou Diop nekk secrétaire général syndical FGTS B bu nekk conseil départemental Diourbel. Am na lu ñuy revendiquer ba Yàlla def na ñu nekk en mouvement pour 72 heures, mais li koy waral mun naa ne damay dellu tuuti ginnaaw pour wax ni nga xam ne Sénégal ni mu tëddee, mu am ñaari mode yoo xam ne moo yor administration, muy déconcentration ak décentralisation bi. Ñun ñu féete ci décentralisation, moom mi taxawal gox-goxaan yi, mooy collectivité territoriale yi, moo xam ndax conseil départemental la, moo xam ndax commune la. Yàlla def biñ ko commencé depuis soo xoolee 1886 ba léegi nii muy nekk réforme boo xam ne dañ koy continuer di ko pousser, mais ñëpp xam nañ ne dëkk du développé te amul gox goxaan yoo xam ne ñoom ñoo ko yor, xam seen i bëgg-bëgg ak seen i compétences. Looloo tax sax état bi def réforme pour def acte 3 de la décentralisation, mais ñu gis ne réforme bi ñu def ba créer département ak commune yi, mais réforme bi des na parce que par rapport ak réforme bi dafa am li ñuy wax naan statut particulier des collectivités territoriales. Ñaareel bi tamit ñu gis ne jamono ji ñu nekk ci jafe-jafe adduna bi, moo xam ndax soo xoolee borom kër yi seen i dunduwaay, moo xaw ci beneen mode administration bi état am na ci ay jéego yu mu def dimbale liggéeykat yi ci jàppale leen ci conjoncture bi am na, moo tax seen augmentation salaire yi am. Soo xoolee point indiciaire bi ñu yokk ko, soo xoolee ñu revaloriser salaire yi. Loolu nag ñu bokk ñun tamit li ñuy wax naan ci administration Sénégal, ñoom ñu bind ci seen i kayit selon l'article 29 soo xoolee wu décret 2011 bi mu ni bépp avantage boo xam ne fonctionnaire yi am nañ ko, ñun agent collectivité locale dañ ko war am. Boobu ba léegi ñu toog di leen déglu amuñu ko. Ñaareel bi nga gis ne soo xoolee collectivité locale yi ba léegi nii ñuy wax ak yéen ci septembre bi amaguñu seen budget, mënaguñoo liggéey. Am na ci collectivité locale yoo xam ne sax toog nañ ba 3 weer, am na agent yoo xam ne jotaguñu seen salaire. Pour seen fonctionnement sax day poser problème. Nan la benn bërëb boo xam ne benn kuréel war a liggéey fonctionner ci at bi bi mu commencé ci janvier ba léegi nii jotagoo sa budget, loolu tamit ça pose problème. Donc vraiment looloo tax ñu ni bi ñu déposé suñu préavis de grève au niveau national bu couvrir 10 août ba 31 décembre, ñu ni waxoon ministère bi ne ko en principe su dee amuñu réponse dans un mois dinañ mën a dem en mouvement. Moo tax ñu décréter suñu mouvement bi au niveau national. Nga seetlu ko ni ci conseil départemental Diourbel, ci commune Diourbel tamit suma collègue yëpp respecté nañ mouvement bi. Nga xool ko tamit ci structure yi nga xam ne am nañ agent conseil départemental, moo xam ndax hôpital la, moo xam ndax dispensaire la, moo xam ndax service technique, ñoom it observé nañ mouvement de grève bi. Li ko waral rek pour wax état ne ko nañ ko respecté ndax ay liggéeykat ñoo fi nekk par rapport ak réforme bi nga xam ne engagé na ko. Ba léegi nii def nañ seen audit bi, def nañuy décret, jël nañ lépp, mais ba léegi nii amul lenn loo xam ne entré en vigueur. Deuxièmement, weer wee passé rek gis nga ne benn circulaire boo xam ne la direction du budget génnee na ko par rapport ak mesure bi nga xam ne le président de la République wax na ko ne dafa généraliser bépp avantage augmentation point indiciaire bi. Mais jusqu'à présent même su fekkee ne kilifa gi jël na ay mesures, mais suñu ministère sectoriel yi amul benn boo xam ne respecté nañ ko. Donc loolu aussi ça pose problème. Moo tax ñu ne aujourd'hui il faut que ñu xam ñun ñu lettuñu ndax dañoo bokk ci agent de l'État yi wala bokkuñ ci agent de l'État bi. Ñaareel bi tamit li nga xam ne ñun gëm nañ ko, parce que nous sommes des agents de collectivité territoriale, ñun xam nañ ne développement à la base lay commencer, te y a des agents compétents avec leur diplôme, avec leur compétence et leur expertise. Kon war nañ leen a classer, revaloriser leen par rapport ak agents yi nga xam ne ñu ngi ci collectivité ci état bi. Yàlla def na fii ci conseil départemental bi benn syndicat lay am, kon c'est-à-dire benn bopp lañ. Man maa nekk responsable te gis nga fii ñi ma nekkal nii sama collègue yaa ngi fii. Looloo tax depuis ce matin sax ñu toog di veiller di xool Te xam nañ ne kenn ñëpp respecté nañ mouvement bi. Au niveau de nos collègues aussi, au niveau de la commune, respecté nañ ko. Malheureusement, on a pu constater que y a de ces communes yoo xam ne dañu am ci biir ay agents yi nga xam ne ce sont des prestataires de service. Malheureusement, sous en tout cas la contrainte de l'autorité, ñu ngi leen di obligé ñu liggéey. Mais mun naa ne sax ñoom ay prestataires de service lañ, mais quand même ñu jàpp rek ne fii à Diourbel, que ce soit le conseil départemental ou bien la commune, les agents, que ce soit les CDI ou bien en CDD, ñoom ñëpp respecté nañ mouvement bi. De mieux, da ngay gis ne agents yi nga xam ne sax dañu leen affecté, mettre leen à disposition au niveau de l'stade, au niveau de l'hôpital, au niveau du dispensaire, au niveau des services techniques, ñoom ñëpp respecté nañ mot d'ordre bi. En tout cas, fii ak 72 heures bi dinañ ko respecté, di ko déglu nag. Yaakaar nañ ne te état ñun ñëpp ñoo ko bokk. Li ñuy laaj tamit lu ñu war la, lu ñu moom la, ndax moom moo ñu ko waxal, moom moo ñu ko bindal, ñu war mérité ko. Dinañ toog ak ñoom waxtaan. Su amul tamit, dinañ xoolaat yeneen mesures yoo xam ne moom lañu gën a jëlaat pour gën a mën a continuer mouvement bi. Ndax soo xoolee, malgré ça, depuis boobu ba léegi, c'est le seul secteur boo xam ne yenn mouvement yi sax ak grève yi sax du ngeen ko dégg. Malgré les difficultés, malgré les salaires des militaires, malgré les contraintes des collectivités locales, lu ñu neex rek ñu teg ñu ko, mais da ngeen ci dégg lu bari. Moo tax bii paa nag ñu ne en principe bi ñu defee réforme bi, ñun saluer nañ ko, gëm nañu réforme bi, xam nañ ne développement à la base lay commencer. Ñaareel bi, ñu jox ñu ay compétences yu jëm ci éducation, jëm ci santé, jëm ci développement de manière globale, jëm ci yeneen yi. Kon xam nañ ne fii ci koy goxaan yi ñun ñoo mën a jàppale état bi pour mu développer. Mais loolu su amee, ñu gis ne ba léegi nii gars yi joxuñu gëdd collectivité locale yi. Looloo tax ñun tamit ñu ni aujourd'hui, même su ñuy def en mouvement, dinañ porter préjudice, c'est vrai, ñeneen ñi, mais c'est dans le cadre de l'intérêt général pour bâtir un état boo xam ne dans la partie décentralisation dinañ am ay collectivités locales yoo xam ne dinañ am doole, am statut yu wóor, am en tout cas jumtukaay pour liggéey ba nga xam ne gox gaxaan yi dinañ gis seen bopp ci développement bi.
Loolu doon kàddu Ousseynou Diop mi nga xam ne kon bokk na ci ñi nga xam ne kon ñoom ñooy liggéeykat yi nekk foofu la ca conseil départemental bu Ndiarème. Ba tey ci Ndiarème googu sax ca la ñuy desandi. Xam ngeen ni ci gouvernement bu yees bi Ndiarème, kenn ci ku fa nekkoon ministre dañ ko wàcce, muy Dame Diop, waaye yéegal nañ fa keneen, soxna Fatou Diané. Moom nag doon jigéen ju moom la ñu dénk li nga xam ne kon moom mooy ministère bi yore wàllug njaboot gi, waaye itam moom kii di Dame Diop moom nag yoroon lu jëm ci wàllug arti wala bokk emploi ba. Moom nag kenn ku ci ne la nga xam ne kon gisee nañu ko ca askan wa, ku ci ne yaa nga ci indi sa xalaat ak sa gis-gis ci li nga xam ne kon moom moo di seenu ak taxawaay ci loole nga xam ne kon jëm na ci wàllug seenu ka nekkin. Bu fekkente ne si ñenn ña ngay rafetlu li nga xam ne kon moom moo di yéegu ko soxna Fatou Diané, am na ñuy mettit lu lool wàcc gi nga xam ne kon Dame Diop wàcc na ko ca. Lu mu ci mën di nemmeeku, ñenn ci askan rek di xamle ne loole Njaareem ci boppam nag la ñu cëral ci genn wàll gi. Loole moo tax nag ñu yëkkati seen ay kàddu. Waa Baol Times nag jot xantu ci mbedd mi, am nag ñenn ñoo xam ne kon jot nañu gisante ak ñoom ci lu jëm ci wàllu ko fal ak folli googa nga xam ne kon amal nañu ko ca Njaareem. Benn ba doon yéegu Fatou Diané, ba ca des di wàccuk Dame Diop, la nga xam ne kon jot nañu ko ca fésal. Ñu àndandoo teewlu kon ñenn ci askan wa la nga xam ne kon jot nañu ko ca àddu.
Li nga may laaj ni nag naa ci am tontu pour wax ci nag, ndax li nga may laaj ni nag naa ci am tontu pour wax ci nag, ndax wax dëgg Fatou Diané moom gis naa li muy liggéey Njaareem, moom mu ngi jàppale waa Njaareem. Moom instant yi moom lu bëri def na ko Njaareem, joxe na fi ay moto Jakarta, joxe na fi ay moto trois roues, joxe na fi ay frigo, ubbi na fi ay pour nit ñi di liggéey. Wax dëgg muy jàppale jigéen ñi te mu ngi leen di defal ay projet ñuy liggéey te topp leen dara. Jigéen ñi chaque jour bu ñu toogee ñu ngi koy wax, man sama rakk yi sax bokk nañ ci projet boobu, ñu mu ngi leen di jox ay financement te topp leen ci dara. Ñu ngi liggéey di ci gis seen bopp. Waaw, mais Fatou Diané moom liñ ko fal ni moom da ko mérito, ndax da koo liggéey, da koo liggéey. Man moom xaw ma ko nii sax, mais xam naa li muy liggéey Njaareem, xam gis naa lu bëri lu muy def Njaareem. Mu ngi jàppale jigéen ñi, di jàppale jeunes yi, di jàppale waa Njaareem ñëpp. Xam naa moom buñ ko faloon premier ministre itam, ah ja loolu moom mérité na ko, ndax moom wax di liggéeyam moom gis nañ ko te kontaan nañ ci lool. Man nag Adama boobu laa tudd, dëkk Jamseli, bokk ci communauté rurale Ngoye. Sëñ Modou Ngom mooy suñu président communauté rurale Ngoye. Moom itam dañuy jàppale bu baax, gis nañ li mu def. Waaw, moom dem na APR, moom APR la nekk léegi. Moom itam mu ngi jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, man nag moto bii ma yor nii, Fatou Diané moo ma ko jox, ma ci liggéey, waaye toppuñu ci daara, waxuñu dara, dañoo jox rek ñuy liggéey. Mais wax dëgg ñuy gis, ñu ngi ciy gis suñu bopp, ndax liggéey bi saa yi mu ngi dox normal, ñu ngi ciy gis suñu bopp, di jàppale suñuy njaboot, di jàppale suñuy papa ak suñuy mag yëpp ak suñuy yaay yëpp, ñu ngi gis suñu bopp laal ci moto yi. Fatou Diané daal Kenn mënu ko fay. Ñun daal Yàlla nañ ko bàyyi ak Yàlla rek, Yàlla fayal ñu ko. Te li mu liñ ko fal nii tam, lii tam yal na Yàlla mu doon jiglaayam, mu jik ko, mu jik ko. Te président itam kontaan ci liggéey bi muy liggéey Njaareem, na ko yokk, na ko yokkal rek, mu gën koo yéeg, toppatoo ko. Bu ko defee résultat dana ko am fii Njaareem, ndax dina liggéeyal waa Njaareem. Te am naa jigéen ñi moom instant yi moom kontaan nañ, jigéen Njaareem yépp kontaan ndax ñu ko fal nii.
Daan nañu fekk ñun ñu nekk ay xale di nekk di fo, mu nañu fo moom de xale mën na ko def, waaye nag na ngeen bàyyi xel ne ëllëg yéenay ëllëgu koñ bi, waaye yéenay ëllëgu Njaareem. Na ngeen bàyyi seen xel si loolu. Yéen ñiy jàng na ngeen fonk seen jàng, waaye yéen ñiy liggéey itam na ngeen fonk seen liggéey. Bu leen kenn fekk ci lu leen di yabe ëllëg. Te ñun saa bu ñu siggee xool ko ci loolu rek lañ koy gis. Fatou Diané mosoo koo gis ci lu ñàkk fay. Fatou Diané ci lu am fulla rek laa koy. Li may wax nag Yàlla rek moo tax may wax, Yàlla kese moom moo tax may wax. Yaa peut-être sax man ak moom souvent dinañ toog plus de 6 mois duñu gisee, waaye li may wax ni Yàlla rek moom moo tax may wax, waxuma ngir lenn, damay wax te Yàlla tax. Lii ñu ko jox ni elle a mérite ko, mérito ko, mérito, wax dëgg fa Yàlla. Kon vraiment mon ami, maa ngi lay sant bu baax. Effectivement li ñuy wax naan wokkutu bu daje gestu la. Waa Jurbel dañ doon xaar ku mel ne Fatou Diané. Yàlla suñ borom du juum, mu boole ñoo ku mel ni Fatou Diané. Yàgg nañoo bëgg ku mel nii, wax dëgg fa Yàlla.
Bon, franchement parler, mais un homme suñu grand la boo xam ne grand bu poli la, bu yaru, un homme poli vraiment, ku yaru. Franchement parler, élection présidence maire bi passé, franchement parler man gisuma ko, danaa ko gis muy wàcc si biir ouvrier yi, daana def marche 4 heures de temps si biir région bi. Man dama doon toog si ak ma ne waay kii xanaa du sonn, kii xanaa du sonn. Franchement parler, muy dugg si biir ouvrier yi en ville, xeebul kenn, ku nekk dana ñëw toog ak yow, waxtaan ak yow, sensibiliser la, wax la li nga xam ne moom la namm si biir dëkk bi. Ouvrier Diourbel yi day dem village artisanal partout si biir région bi, ah Dame Diop dugg na fa. Man dama doon toog di dajeeg moom si biir ville bi, muy samedi muy dimanche, amul jour bu muy toog boo xamee ne ah Dame duggul ci biir dëkk bi, xeebul dara, rien que rek pour yeew ouvrier yi, pour ñu jàppale ko pour mu mën a liggéey liggéeyam. Il a fait son devoir politique, ah franchement parler, il a fait son devoir politique. Waaw, bu baax, d'une manière générale def na ko. Yéen na nag, yéen woon na nag Jurbel lu yéeme, yéen woon na Jurbel lu yéeme. Xëy na li la Yàlla dogal mu bett nag waa ñu bett nañu ñun ñëpp, ah ñun ñëpp bett nañu, parce que koo wax mu ne non, Dame moom président mënoon na koo bàyyi ba ci kanam, ah secteur bi mu yoroon mu mën koo continuer.
Loolu doon ñenn ci askan wi doon rek joxe seen gis-gis ci wàccug Dame Diop ak yéegu ko soxna Faat Diané ci gouvernement bu yees bi nga xam ne kon moom lañu taxawal. Di fàttali ne kii di Dame Diop def na passation de service, maanaam wecce na léegi ak Mariama Sarr mi nga xam ne kon moo ko wuutu ca togg googule. Incha Allah rabbi jotaay ba sax danañu ci dellusiwaat suñu yeneen jotaayu xibaar. Ngeen ñu topp ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba 103.5. Jamono ji benn simili moo te siiw ñetti waxtu di 15 heures, ñu egg seen kon ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fës yéene kay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bis simile wàllum politique bi cëru lool ci yéen kaay yi fees nekk ci àdduna tey ji. Yéen kaay yu bari ñi nga xëy di xamle ne waa coalition Yewwi Askan Wi bi nga xam ne kon Pastef ca la bokk, doon les patriotes bu Ousmane Sonko, ñoom nag ñi ngi dikk ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu taxawaay bi nemmeeku nanu ko lu soxal cumul des mandats, doon rek cëruwaat bi nga xam ne kon ñu ci bëri bëri ci biir coalition bi ñu ngi ko doon yëkk seen ay kàddu ne nag loole lañ fi bëgg a jëlee. Yéen kaay bi moo xëy di xamal rek ne fi mu toll nii lu jëm ci wàllu ko commission doon kuréel gi nga xam ne kon moom lañ ca taxawal, ñoom nag fi mu toll nii Rek moo war a nekk seenu liggéey mooy naka lañ ma def ba jëf ji ñu mën ko fee faxas dindi ko ba mu set wecc. Yéenekaay bi xëy di xamal ne coalition Yewwi Askan Wi nga xam ne kon moom dafa jëloon lii di cumul des mandats doon cëru cëruwaat boo xam ne kon dañu koy bañ ci kenn ku fi ne loolee ab xeexam la woon boo xam ne kon moom daf na woon saa boo xam ne kon am na ci dogal ak baat ci biir réew mi, loolee moom dafay jóge ci nii wala ci ne. Yéenekaay bi xëy di fàttali ne ci jongante législative yi nga xam ne kon moom lañ doon amal, daanaka fépp fu ñu jaar loole doon nañu ko wax ak baamoo ko baamowaat. Walf Fadjri Quotidien ñu koy nettali. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ñi nga xam ne nag danoo cëru jamono ji nekk ci parti politique bi bokk ci Yewwi Askan Wi, rawatina Pastef bi nga xam ne kon mooy les patriotes bu Ousmane Sonko, ñoom nag nekk nañ ca lu soxal mbirum cumul des mandats jooju nga xam ne kon ñoom ña ngi ko ca doon wax loole ak dige yi nga xam ne kon defoon nañu ko ca booba ak léegi naka lañ ma def ba loolee man ko fay jeexal. Yéen kaay bi xëy samp laaj ba su naataangoo yi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemee ko lu jëm ci wàllu que li nga xam ne kon moom moo di wax boo xam ne kon daanaka doo sàmmonteeg moom, kon nag ubbi nañu li nga xam ne kon moom moo di seenu pour livre ngir rek man di bind. Yéen kaay bi xëy di xamal ne opposition bi doon ku jëkk politique gi loolee ñoo ko digg woon, lan moo tey ñu sàmmonteeg moom. Walf Fadjri Quotidien moo leen koy fàttali. Yéen kaay bi di Témoin Quotidien moom la ko ñor bokk na ci ëllëgu politique Idrissa Seck. Yéen kaay bi xëy di xam le ne ci biir Benno Bokk Yaakaar gi nga xam ne kon ca la soobu loole mbaadu day moom du fa bàyyi ay dàllam. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay daanaka ëllëg gu wóor di lool moom la fay dunde fi mu toll. Yéen kaay bi xëy di xam le ne un avenir incertain noonu la ko duppee, di xam le rek ne kay daanaka daraam leeru ci biir coalition bi nga xam ne kon ca la nekk moom kii di Idrissa Seck. Yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ëllëgug Idrissa Seck ci boppam loolee lu jara xoolaat la. Su naataangooy moo xëy di xamal ne daanaka moom moo tayle boppam ci wàllum politique, ndax nag fi mu toll nii jaratul dara ci biir réew mi ci wetu président Macky Sall ba nga xam ne kon moom la dem, ndax foofee dana fa jëriñ li nga xam ne kon moom di njëriñ, ndax dana waxate lu saf askan wi. Yéen kaay bi moo xëy di xam le rek ki fi nekkoon Ilmane jëwriñ nekk jamono ji président bu conseil économique social et environnemental, moom kay ay mbiram lu jafe lijjanti la. Enquête yéen kaay moom ma nga ca ndaw ñi nga xam ne kon fi mu toll nii daanaka ñoom danoo yàkkamti lool ngir rek lijjanti mbirum ki nga xam ne kon moom di Moustapha Niass ak kan moo koy wuutu ci bopp parti bi nga xam ne kon moom moo di AFP, Alliance des forces de progrès. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ginnaaw dem kii di Alioune Sarr ci li nga xam ne kon moom moo di gouvernement bi, loolee ubbi na daanaka xaale yu yaatu jëm ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu wala. Yéen kaay bi xëy di xamal ne fi mu toll nii daanaka super favori doon koo xam ne kon ñëpp moom lañ teg bët ne moom la, daanaka amatu ca kenn ku ci ne mën ngaa wékk sa yaakaar ci mën ngaa wuutu ki nga xam ne kon moo fi nekkoon président bu assemblée nationale ci parti politique bi nga xam ne kon moom la sos. Yéen kaay bi xëy di xamal ne 12 député yoo xam ne kon ñu ngi ci biir li nga xam ne kon moom législature bi bokk ci AFP. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ñoom daanaka boo koy xool ci li nga xam ne kon moom la nekkoon ci 2012 jamono ji ñaar dong lañu ca. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne ab congrès boo xam ne kon ñu ngi koy waajal ci njeextalu weeru ko sulet atum 2022. Yéen kaay bi ba tey xëy di xamal ne ngir wuutu ki nga xam ne kon moom di Moustapha Niass, loolee daanaka nag fi mu toll nii mooy coow di mbambu parti bi nga xam ne kon sosoon na ko ci atum 1999 ba fi mu toll nii nag. Yéen kaay bi di enquête moo xëy di xam la rek gis guñu geneen njiit goo xam ne kon wut na ko fa. L'info yéen kaay moom nag ma ngay daw di wàllu ji ki nga xam ne kon moom moo di président Macky Sall li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ngànnaayu ko bañ a forwaat goo xam ne kon fi mu toll nii boo sàggantul mën na caa sukkandiku. Yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ngir rek mën a jàmmarloo ak ñenn ci ay naataangoom doon ay wujji politique am yoo xam ne kon taxaw nanu naka la man def rek ba gàllankoor seenu fal. Yéen kaay bi xëy di xamal ne président Macky Sall moom nag lu jëm ci wàllu wi nga xam ne kon moom moo di faagagal ay wujji politique am loole kon tàmbale na ko lu jëm ci wàllu woole. Yéen kaay bi xëy di xamal ne galgal ba mu leen di tegal mooy rek fexe ba kenn koo xam ne kon taanal nga sa loxo ngir bëgg a falu, loole nag yoon moo la koy gàntanal. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ay affaire politico judiciaire doon mbir yoo xam ne daanaka doo mën a wax politique la, doo mën a wax yoon la, xel yu lëndëm dëggantaan nga ceen jot nemmeeku. Daanaka galgal boobee moom lay tegal ñi nga xam ne kon moom la séqal langue politique yi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku coppi goo xam ne kon danañ ko soppi li di code électoral bi, loole daanaka moom moo indil jafe-jafe ñu bëri bëri ci langue politique gi, rawatina ay wujjëm ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci kuje gi. Yéen kaay bi di critique moom ma nga ca lu soxal kii di Ilmaane jëwriñ ju yees ji nga xam ne kon moom lay fël di ko nataal di xam ne rek ne moom luñ ci mën di nemmeeku ku xereñ lool ci wàllum politique, waaye tam doon ab technocrate boo xam ne kon kenn weranteetu ko. Amadou Ba yéenekaay bi xëy di xamal ne mbaadu moom mii lañu yaakaar ne moom war a doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci atum 2024. Yéenekaay ba xëy samp laaj ba di critique di xam ne rek ne luñ ci mën di nemmeeku tonto ba moom fi mu toll nii mi ngi aju rek ci anam bi nga xam ne kon moom lay doxale ci kanamu nguur gi nga xam ne kon moom lañu ko dénk. Yéenekaay bi xëy di xamal ne moom Jiital gouvernement bi moom kay fi mu toll nii dañ koy natt ngir mën a xool dëgg-dëgg ndax njiitu réew mi dana ko wóolu ngir mën koo teg ca kanam ngir mu soobu ci wàllu jongante yi 2024 waaw wala déet. Yéen kaay bi ba tey xëy di xamal leen lu soxal li nga xam ne kon moom moo di jafe-jafe askan wi du dund. L'Observateur yéen kaay ma nga ca xëy di xamal ne luwaas bi moom daanaka ñu bëri sonn nañ ca lool. Fi mu toll nii nag li nga xam ne kon moom moo di nguur gi ndax jekk na ngir mën a jël matuwaay bi ba rek mën a saafaraal askan wi jafe-jafe bu ñu ngi ko ca dund. Yéen kaay bi xëy di xamal ne fi mu toll nii kay askan moom lañ ca bëgg dëgg-dëgg mooy solution définitive doon saafara yoo xam ne kon bu sax dàkk la, waaye nag bugguñu rek taf yëngal goo xam ne kon ay jafe-jafe la leen di jural. Yéen kaay ba tey xëy di xamal ne bokk na ci li gën a jàmp ci nguur gu yees gi ñoom fesal nañu ko ca muy lu soxal rek njëgu luwaas gi moom ñu fexe ba wàññi ko. Yéen kaay ba tey xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmee ko ab loi boo xam ne kon taxawal ko ci 2014 ak léegi daanaka nag ay jafe-jafe dong la ñu ci dund, gis ñu kenn ko ci jëfe. Yéen kaay bi xëy di wax ne lu jëm ci wàllu loi boobule dafa digle woon ngir rek ñu wàññi njëgu luwaas bi nga xam ne kon seer na lool ci ñenn ñi. Ba tey luñ ci mën di nemmee ko lu soxal li nga xam ne kon moom moo di tàmbaliwaat tàmbali tàmbaliwaat boo xam ne kon du dem du jeex te nag duñ ca gis seen genn saafara. Sud Quotidien yéen kaay moo ne gisee xëy di xamal ne fi mu toll nii lenn dong la ñu gis ak soppi goo xam ne kon ñëpp leer nañ ko soppi ko am na mooy ay slogan doon ay bàkk yoo xam ne kon dañu koy faral di jël. Yéen kaay bi xëy di xamal ne nguur gi daanaka bàkk bu ne indil nañu ko ci plan Sénégal émergent lu jëm ci wàllu ko fast track ak yeneen ci ay plan yoo xam ne kon jot na ko ci ànd. Yéen kaay bi ba tey ma nga ca leneen loo xam ne kon soxal na ASECNA doon ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci aéroport di rek xool lu jëm ci wàllu foofal naaw yeeg dem ak dikk bi. Bés bi le jour moo xëy di xamal rek ne fi mu toll nii ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk foofu ne grève boo xam ne kon def nañu ko ca ñu leen di wooye ay contrôleur aérien. Yéen kaay bi moo xëy di xamal rek ne ñoom fi mu toll nii daanaka boo sàggantul nag am na ci ñu bëri bëri ñoo xam ne kon ja dàq boo sàggantul dana dal ci seen kaw. Yéen kaay bi xëy di xamal ne fi mu toll nii kay ñu ngi leen di xoqatal ngir rek képp koo xam ne kon soobal nga ca grève boobule ñu teg ay daan ci sa kaw. Yéen kaay bi ba tey di bés bi le jour di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku kuréel gi nga xam ne kon mooy Agence pour la sécurité de la navigation aérienne en Afrique et Madagascar, noonu nag doon ASECNA, ñoom yëkkati nañ seen ay kàddu ne nag jafe-jafe yi moom faaw rek dana ci wut saafara. Ba tey luñ ci mën di nemmeeku lu soxal leneen loo xam ne kon jëm na ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di gréviste yooyu le. Yéen kaay bi moo xëy di xamal rek ne fi mu toll nii ki nga xam ne kon moom président Macky Sall faaw nag dana lalaat basan gi ngir mën a waxtaan ak ñoom ba ñu mën a gindikoonte. Yéen kaay bi di Le Quotidien moo xëy di ko nettali. Bés bi Le Jour ca la ñuy delluwaat, moom ma nga ca jamono ji mbirum luubal boo xam ne kon nemmee ko nañu ko ci wàllum pétrole. Yéen kaay bii di bés bi Le Jour moo xëy di ko xamle. Dakaractu.com gën caa sori. Yéen kaay bi nekk ci internet bi ne kay coowal pétrole ba ca fi nga xam kon moom moo di ca Nigéria loolu tudd ki nga xam ne kon moom moo di Moustapha Niass ak kii di Baba Diaw. Yéen kaay bi xëy di xamal ne mbirum ger la lañ tuddee lu toll nag daanaka si 46 ci ay milliards yoo xam ne kon jamono ji ñoom nag tudd nañ leen ci wàllu ko pétrole boobu foofee nga xam ne kon moom moo di ca Nigéria. Le Solo yéen kaay moom ma nga ca Association de financement des professionnels du transport urbain. Yéen kaay bi xëy di xam la rek ne jamono ji lu jëm ci wàllu ko seen bis ak li nga xam kon moom moo di taxawaay boo xam ne kon gis nañu ko ca mu doon rek lu toll si 600 ci ay minibus yoo xam ne kon ñoom ñoo ngi koy séentu. Yéen kaay bi xëy di xamal ne loole dafa doon dogal bu am solo boo xam ne kon jël nañu ko ngir rek gën a yeesalaat wàllu dem ak dikk bi ca Ndakaaru ak lenn ci dëkk yoo xam ne kon ñu ngi ci biir réewum Sénégal. Yéen kaay bi xëy di xam ne lii leen ci jublu rek mooy gën a yeesalaat lu jëm ci wàllu dem ak dikk bi, rawatina parc automobile bi. Le Soleil yéen kaay moo xëy dinu ko nettali. Yéen kaay bi de Stades moom nag ma nga ca équipe nationale bu Sénégal bi nga xam ne kon fi mu toll ñu nga ca Togo Orléans la ñu nekk ngir di waajal jongante ak Bolivie. Sunu naataango yi xëy di xamal ne kay jamono ji kii di Crépin Diatta moom nag ginnaaw ay weer yu bëri yoo xam ne kon sori woon na lii di jongante yi, moom nag fi mu toll nii dellusiwaat na ngir rek mën a bokkaat ci lu demee. Yéen kaay bi di emedia.sn moom nag ma nga ca wàllu CEDEAO ak la nga xam ne kon moom lay waajalal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Guinée. Yéen kaay bi xëy di xamal ne am ndaje moo xam ne kon ca Amérique lañ ko doon amal, waa CEDEAO ku ñu ngi xupp ko xoqatal ñi di waa Guinée ak ay daan yoo xam ne kon ñoo ngi koy waajal ci seen kaw. Yéen kaay bi xëy di xamal ne CEDEAO koy la leen naqari mooy 36 weer doon 3 at yi nga xam ne kon kilifa yi réewum Guinée moom la ñu tànn ne nag laataa ñuy jox civil yi li nga xam kon moom moo di nguur gi ab boobu faaw mu mat. Yéen kaay bi xëy di xamal ne waa CEDEAO nag ñoom nee nañ loole moom duñu ko xool tey, duñu ko xool ëllëg. Am na si ñenn ci ay kilifa yoo xam ne kon ter nañ leen tukki, am ñu tëj nañ seen alal. Yéen kaay bi xëy di xamal ne daani ndànk ndànk lañ koy def di ko teg waa Guinée fii ak ñuy deltu ginnaaw ci li nga xam ne kon moom ba di dogal bu jël nañu ko ca. Sunu naataango yi ñoo xëy duñu ko nettali. Jongante diggante Sénégal Bolivie, yéenekaay bi di igfm.sn delsi na ci xëy di xam la rek ne ki nga xam ne kon moom moo di entraîneur Bolivie di Pablo Escobar moom nag yëkkati na ci ay kàddu ak ndam li nga xam ne kon nee na bëgg na ko ci, ndax kat nee na lu jëm ci wàllu jonganteem ak Sénégal am na solo gu daanaka dara du ko may. Mbokk yi yéenekaay yaa Dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen gërëm leen loole fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali. Pape Saer Mbaye faroon ci àddukaay gi, Cheikh Bay ca machine ba. Laata ñuy tàggoo, ñu fàttali leen la ca gënoon a fës. Bokk na ca hôpital Matlaboul Fawzeyni ak Fatou ko Mané Mbodj, directeur général ba Matar Lo jot na ca àddu leeral lu jëm ci wàllu ko faatu ga ak la nga xam ne kon ñoom jot nañ ko caa taxawee. Jot ngeen a teewlu kàddu yi nga xam ne kon jot na ko caa yëkkati ci biir jotaay ak xibaar yi. Ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wa nekk ca Sadio, kuréel gu leen lëkkale doon rek boo sonul du sonn, ñoom nag liggéey ba nga xam ne kon moom lañu amal ngir rek indil waa Mbàkke ndox mu neex. Loole nag lañu fàtt liggéey ba, ndax kat nee nañu dañoo bëgg ñu gën leen xam lan moo cay njariñul Sadio ak itam liggéey ba lan moo ci wundu. Loole nag lañu bëgg leen ca leeral. Jot ngeen a teewlu kii di Maloum Guèye ma nga xam ne kon moo leen jiite ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey àdduna nu ci ki nga xam ne kon moom moo di dawalkatu Jakarta boobu nga xam ne kon ay defkatu ñaawteef ñoo dogoon loxoom foofee ca Mbàkke. Loole nag Mbàkke sama gox dajale nañ lu toll ci 146,000 yóbbul ko ak njabootam ngir nag jàppale ko. Jot ngeen a teew seen ay kàddu, jot nañu ko caa indi ci biir jotaay ak xibaar yi. Liggéeykat yi nekk ci bokk moomee ni fas seen loxo ni ñetti fan yoo xam ne kon duñu fas xànc ak morom ji. Loole nag liggéey ba fu mu toll ak gerew ba lan moo ko sabab, jot ngeen a teewlu Ousseynou Diop mi nga xam ne kon ma nga bokk ci FGTS ca conseil départemental bu Ndiarème. Mbokk yi, ba tey àdduna nu jëmee ci li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bu nemmeeku nanu ko ba tey ci li nga xam ne kon moom moo di ministre Dame Diop ak Fat Diané. Fat Diané ñu fal ko, Dame Diop ñu wàccee ko, askanu Ndiarème naka lañ ko dundee, jot ngeen a teewlu ñenn si ñoom. Liggéey na fes ci yéen kaay këmmal jotaay bi, Pape Saer Mbaye nekkoon ci àddukaay gi, machine bi Cheikh Bey. Yéen askan ci déglu bi rajo UCAB ngeen ko doon déglu, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba 103.5 di 103.5, ngeen ñu déglu ci bande FM bi, internet www.a2itv.net. Yeneen xibaar incha Allah rabbi guddi lay doon 20 heures. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di lay ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Bor laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na nu defal kenn lu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.